Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu saf fabal sa mbir yi jébbule.
Lu dul ne ko aju ci man ni yéen taraw leen ci man rek, waaye ku dul taalibu Sëriñ Tuubaa ku ne pësiifu kaneen ku doon taalibe leneen lu dul Sëriñ Tuubaa mënta fexe fexe ba dab la, Yàllaa ko dogal nag. Waaw, ba man de gëm naa ko, lu ñuy gëm la nag. Waaye nag li tax ngay xam ne aju gën aju ci Sëriñ Tuubaa rek moo na ko may, waaye du suñ pësiif te defuñ lu war a tax noom ko, mooy lim ci teg. Dañu yéen ñi aju ci man kat ni ngeen xam ni ngëneel lii Yàlla aju ko ci lu dul aju gi ngeen aju ci man, ndax lawlaa taxalluquhum biya, bu ngeen aju wutoon ci man la daqaloon naara muddatan ba'da mawtihim qabla duxulihimul jannata. Bu ngeen faatoo da ngeen tàbbi sawara, donte senn saala ngeen doog a tàbbi àjjana, su dee da ngeen di tàbbi àjjana. Maam bu ngeen aju wutoon ci man sawara moom da ngeen ko mus. Kon koo xam ne nag moom sa gétt sawara la waroon na ne, nga xam ne yow boo dee dem àjjana yi faaw nga escale sawara, te sawara moom benn seconde doo nga ëpp na ca, waxuma la nag ab diir. Kon yow diggante soosu soo fi weesoo maqaama moom ba faf nag féete kaw kudul yow, war ngaa xam ne li la ko may du sa pëstéef, waaye aju nga aju Serigne Touba la. Kon loolu war na laa jural ngor, gën a bëgg Serigne Touba ak tàmbalee ci moom, yem ci moom ak bañ koo maslaawaale. Serigne Touba moom bu nu xamee tawfiix gi nu am suñu diggante ak moom duñ ko maslaawaale. Serigne Touba bokkut ci lu ñuy maslaawaale, kennal rek, wéetal rek, amul complexe. Te loolu rek mooy jublug lii nuy waxtaane, mooy bëgg nu xam fi nu Serigne Touba jëlee, fi mu nu indi ak tawfiix gi mu nu defal ba tax nu bañ a dengi dengi ci sunu taalibe. Loolu rek lañ ci jublu. Kon bi ki njëkk mooy képp ko aju ci Serigne Touba, suñu borom dogal na féete nga kaw ko ajuwul ci Serigne Touba. Te loolu sëñ bi mos na ci waxtaan si mujj jaw paxa, waxtaan woo xam ni da koo bind sax moom sëñ bi, ba di ko wax naan ko xeet ya jiitu woon day xeetu yonent Yàlla Muhammad moo ti féete kaw, waaye deful lu leen tax a féete kaw lu dul kaweg yonent bi ci leen leen kawale. Foofu naa ba fawqil Mustafa al mukarrami al mursalina man ma daw min umami, bay di foofu la commencé. Ca biir wax ja sax sin mujj jaw paxa naan ko ah man de Mbàkke xaw ma ne woon ni tudd noonu la foore. Mu ne ko xanaa xamu leen ni gënuk yonent bi njobbaxtalu gënam nga man mii la. Ay wax yu xóot la, ndax Sëñ Tuubaa mooy xaqiqatul ahmadiya moo tax, te yonent bi moom xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya, ñaari maqaama yooyu mooy boo ko boolee moo lay jox réalité rasulullah sallallahu alayhi wasallam totalement. Xaqiqatul muhammadiya nag jot a feeñ sax ci àddina, liñ ci àttan moo ci feeñ. Seydina Wasil Xurey nii nee na wan nañ ma ko ba ma dese ci 70,000 kiiraay, buñ ci muri woon benn kiiraay ma seey ni kawar di seeyee bu duggee ci ab taal. Te xaqiqatul muhammadiya boo ko jeexalee ci ngay doog a dugg réalité bi yonent bi tudd xaqiqatul ahmadiya, nga xam ne booba bu ku dul Yàlla mënu caa communiquer ak moom. Xaqiqatul ahmadiya googee nag wet googee la Sëñ Tuubaa matale nekk doon gi mu doon yonent bi. Li may wax nag lu xóot la waaye lu wér la. Sëñ Tuubaa daa boole xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya doone ko yonent bi, moo tax daa doon na yonent bi ci saahir ci baati doon lees xamtikoon te di su ko xam faw moom Ahmadul Xadim. Moo tax nga dégg mu ne xaala haasa inni ahmadu li anna xayral xawli inni ahmadu, ahmadu haasa xaala inni ahmadu li anna xayral xawli inni ahmadu. Waaye loolu taxul noo waxtaan, waaye waxtaan su mu jopp xamaa taxaw rek may wax. Bu ngeen toppee waxtaan yi ñu jot a waxtaan sax ci xaqiqatul ahmadiya ak sin bi ahmadu gi mu doon, bu ngeen ko xoolee di ngeen ko gis ci waxtaan yi. Indi naa ci ay leeral yu bari ak i lay yu bari it yu ko mën a luñ ko mën a layale ci alxuraan ak sunna. Ndax léegi lu waaye di wax moom bay ba nga koy peese ci alxuraan ak sunna, ndax wedd yi daa bari. Te Sëriñ Tuubaa lu mu wax dëgg la, buñ ko mëntoon a gis gis alxuraan ak sunna sax noo ca aggut, waaye Sëriñ Tuubaa lu mu wax dëgg la, waaye ndokk ba lu mu wax mënees na ko caa gis. Bu ko defee nag si mujj jaw paxe Sëriñ Tuubaa ne ko looloo tax yéen ñi aju ci man yéenay njobbaxtalu gënu xeet wi, ndax gënu yonent bi maay njobbaxtal li, yéen ñu aju ci man nag yéenay njobbaxtalu gënu xeet wi. Ne ko Ahmadu xanaa xamoo ne pays yi su ngeen ca demee ñëpp leen wekk ngir tudd gin leen di tudd di ma tudd. Si ma jopp xam ne ko ay waay Mbàkke jërëjëf, man de Mbàkke xaw ma ne woon tudd noonu la foore. Mu ne ko ah kay, loolu li la koy leeralal daan ne ko fa saahidun fa kalbu ahlul kahfi saahidun di saa, ne ko xajub asaabul kahfi ba kay doy na leeral la ci lii, ndax xajub asaabul kahfi ba fu ñu tudde asaabul kahfi tuddaale ko. Sa yaquluuna salaasatun raabihuhum, da nga naan kalbuhum, ñeent lañ ak seen xaj ba. Wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum, juróom lañ juróom benneel ba ak seen xaj ba.
Wa yaquluuna saadisuhum, sa yaquluuna salaasatun raabihum kalbuhum, wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi, wa yaquluuna sab'atun wa taaminuhum kalbuhum, qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illaa qaliil. Noo leen liime rek tuddaale xaj bi, ñett lañ ak seen xaj ba, baa nga ne ñeent lañ ak seen xaj ba, baa nga ne juróom lañ ak seen xaj ba, baa juróom benn ak seen xaj ba, baa juróom ñaar ak seen xaj ba. Lim boobu nag moo wér moom, ndax loolu la sëñ bi indi ci wasilatu boo bi xaqi haula yamliqa muksalina muslina marnoos dabarnoos saasanoos kafa tas yoor xaj baay xidmiir. Nee na ko xaj boobee deful lu ab xaj dul def, bàyyiwul lu ab xaj bàyyiwul. Lan moo ko may maqaama moomu? Mooy lëkkale gi lëkkale aw turam ak ashaabul kahfi. Moo tax daraja ju ashaabul kahfi am ëllëg, daraja jooju xaj ba dana ko am. Lu tax dañ koy tudd di tudd xaj, di tudd waa ashaabul kahfi? Daa nekk looloo tax nag tudd gi leen di tudd di tudd Ahmadu moo leen may maqaama mu ngeen am ci Yàlla. Waaw, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Moo tax loolu amul werante moom. Kon ku ni tudd di tudd sëriñ bi, loolu yi defal na la tawfiix yi nga kawee ko ku ni tudd te tuddun sëriñ bi. Waaw, loolu mooy donga yee féete kaw donga yi ko. Sëñ Bay Jaxate nag nee na ko wax ji moom bu demee yomal xiyaam, sa donga yee gën sëriñ sa woon, te wax ji bu demee yomal xiyaam ñu xam ne lu wér la woon. Waaw, moom rendez-vous ba yomal xiyaam la ci joxe moom Sëñ Bay Jaxate moo wax dëgg nag, ndax àddina comme dara dafi leer, nan dem ba foofa rek. Dongab Sëñ Tuubaa doon moromum kenn, jëlale naa nag moom sëñ bi moom. Waaw, te wallaay loolu yomb naa xam. Cheikh Ibra Fall koo koy tëkkaleel yow it. Kon deuxième bi mooy bokk na ci ngëneel yi aju ci Sëriñ Tuubaa, bokk na ci ngëneel yi aju ci Sëriñ Tuubaa, mooy képp ku aju ci Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nangul la nga aju ci moom, ki të ñëpp, jaaxal ñëpp, ki nga xam ni ku dem sawara moo tax Yàllaay dogal, waaye mooy sabab si, ki nga xam ni ku yàqule moo tax, ki nga xam ni ku tiit sa diggante sa borom moo tax, ki nga xam ni ku xëy suba ba ngoon guddi bëccëg ci moom rek ngay muslu, ndax ku ci mucc gut sa dara léeragut, muy seytaane. Yàlla nee na Sëriñ Tuubaa, képp ku aju ci yow nga nangul ko aju ga, seytaane amul ci ma aw yoon. Loolu daa bokk ci ngëneeli aju ci Sëriñ Tuubaa. Loolu dong bu ci Sëriñ Tuubaa yemoon, aju ci Sëriñ Tuubaa féete na kaw lu dul aju ci Sëriñ Tuubaa, mooy muccal képp kuy dongab Sëriñ Tuubaa ki seytaane. Seytaane nag, bala ma la wax ni ko sëñ bi bindee, seytaane dafa dangereux moom, ndax bi ko Yàlla dàqee dafa giiñ ni ko: la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ne Yàlla fa bi ma axwaytanii la ko wax, la uxwiyannahumu ajmahin. Giñ naa ci sa mag gi ne dinaa leen réeral ñoom ñëpp, dinaa leen beewloo, dinaa leen tegg sa yoonu siraatal mustaqim bi, ba nga xam ne kenn ci ñoom du la sant, bu ko defee kenn ci ñoom du texe. Seytaane, suñ borom nee na dafa man ba day jaxasoog sunuy dareet, di dugg ci sunuy xol, man noo defloo ci sunuy xel ak sunuy xol ak sunuy cër, lool mën na noo alag ëllëg, loolu Yàllaa ko ko may. Moo tax nga dégg suñu borom ne qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharril waswaasil xannaas, muy seytaane. Kooku allasi yuwaswisu fi suduuri naas, day jaxasoog seen dënn yi, seen xol yi, minal jinnati wan naas. Seytaane yoon nañ ci Yàlla musal. Seytaane dansere na dansere goo xam ne suñu borom nee na yonente bi: wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan, inna seytaana yansaxu baynahum, inna seytaana kaana lil insaani aduwwan mubina. Seytaane day yàq seen diggante yi, di leen waxante jaam ñi lu rafet. Seytaane day yàq seen diggante yi, seytaane da leen di andil ak nooneel seen diggante yi. Moom rek lanu Yàlla mës a wax ne seenum noon la te jàpp leen ko am noon. Yàlla mës a wax keneen ñu noonu ko, waxuma la ak na naan jàpp leen ko am noon. Te nee na sax bu leen ko jàppee noon bu privé de, noon bu public, mooy noon bu bér. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwa, innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sa'ir. Suñu borom nee nañu as-seytaanu ya'idukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaa wallaahu ya'idukum maxfiratan minhu wa fadlan wallaahu waasi'un alim. Seytaane da yitteem jëpp mooy ngeen yàqule, moo tax da leen di jéem a wan ni yoonu Yàlla de bu ngeen ci jéem a góorgóorlu ak di ko def seen alal, léegi ngeen pauvre moom, dootu leen am dara. Nee na loolu seytaane moo leen koy gëmloo ngir bëggul, yéenewu leen tiyaabay def sa alal ci yoonu Yàlla ak tiyaaba ji ni def ci Yàlla yépp, seytaane yéene mënu ki dara. Kon sunum noonu la, lépp lu ñuy alag rek loolu da koo ñor, lépp lu ñuy alag loolu ci lay xëy, ci lay gont. Suñu borom nee na yonent bi dee ci muslu yow, te di ci muslu wàll xeet wi yépp. Wa qul rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun, hatta isa jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu, kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'asuun. Fu baree baree bari la Alxuraan di wax danger rek seytaane moom yi. Waaye nag bu Sëñ Tuubaa nee Yàlla defal na képp koo xam ne sama donga nga, aju nga ci man Sëriñ Tuubaa, seytaane amul ci aw yoon. Li tax kenn waru koo werante, rawatina borom xam-xam boo xam ni xam ne Alxuraan, xam sunna, li tax waru koo werante mooy seytaane li muy mën a mën a yàq, li muy bari bari ay pexe, Li muy bari bari doole, suñ boroom nee na ci ku ma ci musal, seytaan du la mënal dara. Inna kayda seytaane kaana dahiifa, inna kayda seytaane kaana dahiifa. Suñ boroom bi ko seytaane nee lii lépp dinaa ko jéem ci jaam ñi pour yàqal leen, Yàlla dane ko waaye nag sama jaami bopp yi nga xam ne maa leen nangul teg leen loxo du leen mënal dara. Loolu alxuraan la. Yàlla waxut ne kenn mënta mucc ci seytaane, déedéet. Nee na inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanun wa kafaa bi rabbika wakiila. Sama jaami bopp ya, Yàlla moom jaam ñëpp. Sëñ Malick Dieng mu baax ma, Yàlla na ko Yàlla doolu leer, bàyyi sëñ Cheikh Abdou Dieng sama nijaay ja, maa ngi ko siyaare, siyaare waa kër sëñ Mut Dem gépp, waa kër sëñ Mor Mbay Siise, waa kër sëñ Mamad Absolo, sunu mbokk yooyu. Sëñ Malick Dieng daana wax sama baay ne ko inna hibaadi ji fexee bokk ci yaaw mutakallim ji rek am solo, mooy ñi Yàlla ne sama jaami bopp yii, ndax moom moom ñëpp, waaye daa am ñum xejjal. Dari seytaane li ngay maanaam mën a yàq ak doole ji nga yor yëpp maa la ko jox, waaye sa doole jooji tëlaloo naa ko ci kaw sama jaam ñi, doo man ci ñoom dara. Laysa laka alayhim sultaan la ko wax, wa kafaa bi rabbika wakiila, ndax man Yàlla maa leen garanté. Kon Yàlla kay kum ca musal da nga cay mucc. Yàlla moom yi na nga xam ne moo yor garanté boobu di ci musal ku ko neex, moo def dongab Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa nangul sëg taalibe, seytaane mënut ci yow dara. Ci aaya boobu ngay dugg moom, loolu Yàlla ko def. Moo tax sax Iblis moom xam na ni ñett Yàlla génne duñ mën a bokk ci programme am. Moo tax mu ne ko kon nag ilaa hibaadaka minhumul muxlasiina, dinaa leen beewloo ñoom ñëpp ba mu des sa jaam yooyu nga xam ne yaa leen sellalal sa bopp, yaa leen musalal sa bopp. Kon nag li muy garaaw garaaw, ko ci Yàlla musal nga mucc ci, ndax xaj ak borom la. Sëñ Tuubaa nee na mëtta dem ca xaj ba di ca jéem a dàqu, demal ca borom rek nga ne ko waxal ki sa xaj bi, bu téyee xajam ba léegi nga mucc ci. Seytaane Yàllaa ko moom. Yàlla mi moom seytaane moo ni Sëriñ Tuubaa bokk na ci jagle ak i ngëneel yi ma defal say taalibe. Képp kuy sab taalibe dëggal ak taalibeem, seytaane amul ci moom aw yoon ngir di jéem a yàq daraam. Ndax lu tax? Taalibe Sëriñ Tuubaa la. Loolu yi sëñ bi da ko bind, bind na ko fa bari, bind na ko ci wesar, bind na ko ci ay bayit. Bu dee ci bayit yi da nga gis mu ni najjayta man biya taxallaqu maha mina shayatini fa sukkiriyas maha. Yàlla muccal nga képp ku aji ci man ci mboolem seytaane yépp nag, mboolem sayatiin yépp. Wa inna shayatina la yuuxoona ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataxtumuhum innakum la musrikuun. Seytaane yi dañoo bari, min hamasaati shayatin, moo tax Alxuraan da koy jamhu. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla nee na ko képp ku aju ci yow, ku aju ci yow te nga nangul ko aju ga, mboolem seytaane yépp mucc na ca te amun ci moom aw yoon. Loolu sëñ bi bind na ko te da koy bind fu bari. Najjayta man biya taxallaxool xafiis min kulli seytaanin wasi qalbin xalis. Yàlla muccal nga yow Yàlla, ak cant la, da koy sant. Moo tax mu ne fa sukkriyas maha sax sama cant dégg nga ko, maa ngi lay sant yow Yàlla ndax muccal nga képp ku aju ci man ci bépp seytaane. Mooy xeetu seytaane bu mën a am, seytaane nit ak jinne, say xeetu seytaane yépp muy sayaatiin yi, bu ndaw baag bu mag baa ci yem. Képp ku aju ci man ku ne yow Yàlla yaa ko ca muccal. Te Sëñ Tuubaa li ma wax daa leer, dane Yàlla yaa ca muccal képp ku aju ci man. Kon waxul ne moo ko def wala ñun ñoo ko def, Yàlla mi ne woon moo ciy muccal ku ko soob, Yàlla moom la ni ko yaa ko def, ma di la ko sante. Wasi qalbin xaliis, borom xol bu wow tamit muccal nga ci képp ku aju ci man, ndax borom xol bu wow moom daanaka soriwut ak seytaane rek. Moo tax taalibu Sëñ Tuubaa rek mat a doon, loolu rek am solo. Noonu ma ko bindee it noonu la ko defee ci beneen wesar woo xam ne si ci la gën a leere. Boo demee ci mañ moo xa ba Sëñ Tuubaa dafaa wax ni ci bi muy wax ni Yàlla muccalee ñi aju ci moom ñépp ci seytaane, wahaba lii, Yàlla may na ma. Kon may gi mayuk Sëriñ Tuubaa la, waaye da ko koo may ci ay taalibeem. Niki xeet yonent Yàlla Muhammad, may gi mayuk yonent Yàlla Muhammad la, waaye Yàlla da koo may ci xeet wi. Moo tax nga dégg mu ne ko inna Allaha tajaawaz lii xan ummati, Yàlla defal na ma ci sama xeet wi, jéggalal na ma sama xeet wi lépp lu ñu xalaat, lu mu ñaaw ñaaw li fi ak waxuñu ko baa nu jëf ko. Kon moom la ko Yàlla may ci aw xeetam, ndax xeet wi njabootam lan moo tax lépp lu la waaye defal ci sa njaboot yow la ko defal. Kon may yi may Sëriñ Tubaa la, waaye may Sëriñ Tubaa la ci ay taalibeem. Ndax may Sëriñ Tubaa yi ñetti taxawaay la. May yi ko Yàlla may ci jëmmam te kenn du ko ci fekk, mu jëmmam. Ixtasanillahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni illa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Deuxième xaaju may yi Sëriñ Tubaa yi mooy may yi nga xam ne Yàlla da koo defal ci am mbindam, ci am mbindam. Wahab lil xatti la ko wax, maa laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun. May ma ci sama mbind mi ay jagle yooyu kenn mësu koo am te kenn dootu ko am faw, yow borom kun fa yakun. Ñetteelu may yi Sëriñ Tuubaa yi mooy may yi ko Yàlla may te may ko ko ci ay taalibeem, nga xam ne ku dib taalibeem tam nangul la ko rek dugg nga ci, te loola ku dul ab taalibeem doo ci jot te da nga ko ñee ay taalibeem. Bokk na ci mucc ci seytaane mii. Moo tax mu ne ko wahaba lii, may nga ma yow Yàlla, Anna kulla man taxallaqa biya, képp ku aju ci man, saadiqan fii taxalluqihi, te dëggal ak ajoom. Moo tax li am solo rek mooy dëggal sa taalibe, bëggal Sëriñ Tuubaa ba sopp ko, asidqu fii mahabbati seyxi abad. Saa yu ndigalam rotee jëfe ko fa sensé, su mam tisaalu amri ay su warat. Bul diingat daraam, amal kóolute ci moom. Watar ko lixtiraari mutlaqan walaw bi baatini alay fi ma qad rawaw. Bul amok tànn ki sa bopp, bàyyeel ak sa bopp ak Sëriñ Tuubaa, te lu mu la tànnal na la doy, fu mu la teg nañ ko tegu. Wa ma huwa salabul ixtiyaari li hunte sanni bila inkaari. Si ne blaat nee na kullu tuubaali habdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Nee na ñett yii bu ngeen ci defoon ma mën a seere seenu saadix, mooy sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak bëgg ko ak di ko addi Yàlla. Bi ngeen boolee ñett yépp na kon amatuma werante ne murid saadix ngeen. Moo tax dëggal sa taalibe rek am solo. Sëriñ Tuubaa nag nee na képp ku di taalibe te dëggal sa taalibe, Yàlla may na ma laa yatawajjahu ilayhi saytaanun li yufsida alayhi. Wet goo jublu seytaane dafa jublu mukk ngir ñëw di la jéem a yàqal. Maanaam boo jublu woon penku, dëkk ko tey penku, seytaane boo xamee ne taalibe bu Sëriñ Tuubaa bu Sëriñ Tuubaa nangu la ngi penku, amul programme penku bi, soowu lay jaar, wala mu jaar gànnaar, wala mu jaar Saalum. Waaye wet ga nga féete képp seytaane amu fa aw yoon. Lu tax? Mooy dongab Sëriñ Tuubaa daa féete côté boobu te bokk ci dongo yu wér yi. Moo tax taalibe Sëriñ Tuubaa rek am solo. Ak taalibe waxoon na ko si Mortala Fall de, gisuma lu ko gën tey jii ak ëllëg gën a jëm. Moo tax nan doon taalibe Sëriñ Tuubaa rek te dëggal ko, loolu rek a nuy jariñ. Waaye la tax ngay xam ne sax doon taalibe Sëriñ Tuubaa rek am solo te tawfiix la. Sëriñ bi da caa teg ni wet ga nga jublu day seytaane mën na faa jublu, waaye ci benn anam dong la fa mën a jubloo. Anam googu muy bëgg a leeral ci ngay xamee ne ndekete nun raw nanu ci bi mu nu defalee tawfiix yi doon nu doon ay taalibeem. Yàlla nanu nangul sunu taalibe Sëriñ Tuubaa. Nu nag yéen ñi digloog taalibe yépp, Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu seenu taalibe, teg na ca yoonu taalibe ga rek nu ne ca. Wa innama yatawajjahu ilayhi in hasala la wax attawajjuha bi iqwaai xayrihi min allazina xaarabuhum aw jaawaruhum walam yataxallaqoo biya. Looloo gën a garaaw. Sëriñ Tuubaa ne benn anam dong day mooy tax seytaane sañ a jublu wet ga nga ne, mooy nga am ñoo dëkkal nu jege la dëkkee wet googa, baa nga am ñoo bokkal ñu dëkkee wet googa, te ñooña ajuwun ci man niki ni nga ajoo ci man. Su boobaa nag seytaane am na ci ñoom ab liggéey. Kon bu dee ñëw di liggéey si ca ñooña, mën na koo tax a ñëw wet ga nga ne, waaye yow andiwoo ko fa. Ñeneen ña fa ne te dun samay donga ñoo ko fa indi. Ay waay Sàmba. Moo tax nanu gëm Sëñ Tuubaa, nanu ko wóolu, nanu ko doolee bëgg, nanu tàmbalee ci moom, nanu yem ci moom. Bu nu am maslaa suñu digganteeg sëriñ bi, nan fas yéene dooni taalibeem yu wér, te xam ne doon taalibeem Sëriñ Tuubaa ci la lépp nekk. Ku nu woyofalal suñu taalibe gii buñ ko diglu. Doon taalibeem Sëriñ Tuubaa ci ngay doone jullit akkan, doon taalibeem Sëriñ Tuubaa ci ngay doone murit saadix, doon taalibeem Sëriñ Tuubaa ci ngay doone ko defaru, ci ngay doone borom jikko yu tedd, ci ngay amee makaarim axlaaq. Ci taalibe la lépp ne. Ay yii nuy wax ak yi nuy dugal yooyu yëpp amul solo. Nan ne jàkk ku tedd ki rek, waaw, foofu rek mooy li am solo. Kon gis nga bokk na ci jagle Yàlla jagle kon taalibe Sëriñ Tuubaa yi mooy seytaane amul ci ñoom aw yoon. Seytaane yoonam nekkul ci taalibe Sëriñ Tuubaa, sañu ko sax, du jublu sax fu mu féete. Waxuma laa ne di ko jéem a yàqal, lu dul ne rek bu fa dee jublu yi keneen na ko fa indi, muy koo xam ni daa aju ci keneen ku dul Sëriñ Tuubaa, xëy na mu ñëw di liggéey si foofa. Waaye bu dee taalibe Sëriñ Tuubaa bi moom na dëggal ak taalibeem rek te xam ne seytaane yoonam nekku ci. Moo tax Sëriñ Abdou Hakim, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, moom Sëriñ Basiiru ku yéeme la. Mas naa ko dégg mu ni taalibe Sëriñ Tuubaa moom lu ko mën a dal bu mu ko jiiñ seytaane, naan ka seytaane ma ko teg ak seytaane bari doole, déedéet, na ko jiiñ bakkanam rek ak bànneexam, ndax sëriñ bi musal nañ ko seytaane. Moo tax lu nu mën a dal dañ ko jiiñ suñuy bakkan ak suñu bànneex ak yu mel noonu, waaye seytaane moom su bi dox na suñu diggante ak moom. Waaw, loolu ay dogal la. Bu ko defee ne bokk na ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla jagleel na ko taalibe Sëriñ Tuubaa te dara du la ko may lu doon taalibe Sëriñ Tuubaa, mooy Yàlla defal na taalibe Sëriñ Tuubaa yi nu mucc àddina, mucc alaaxira. Te loolu dong la ñëppi wut nag, mucc fii ci àddina, mucc alaaxira gën a jëm. Kuy taalibe Sëriñ Tuubaa ku nekk suñu borom muccal na la ci àddina, muccal na la alaaxira gën a jëm. Loolu it Yàllaa ko defal Sëriñ Tuubaa, mu di ko ko sante, mu bind ko. Waqa xiyaa lillahu kullama yadurruhum wa man hawaani salima. Yàlla muccal na sama njaboot, mooy samay taalibe. Sëriñ Tuubaa mu ay taalibe rek la am, ndax lépp luy njabootam, doom, ay soxna, ay jarbaat, ñooñee ñëpp ay taalibeem lañu, ndax dañoo jaayanteeg moom. Mooy nam ko waxe woon rek, du ma nijaayi kenn, du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, li fi nekk ak taalibe la. Ku jaayante ku ne wut si ko, may sa mag, di sa baay, di sa nijaay, di sa lépp. Moo tax ak taalibe rek a fi ne. Moo tax Sëriñ Tuubaa bu waxee baatam xiyaal, xamal ni mooy taalibe yëpp rek, ñëpp dugg nañu, ñëpp a ngi ci biir loolu.
Moo tax Sëñ Abdou daan wax naan Sëñ Tuubaa amut doom, amut mbokk, ndax mboolem doomam yeeg mbokkam yépp dañoo jaayante ni taalibe yi wax li taalibe yi wax, mu jébbal na suñu bopp àdduna ak alaaxira ba noppi di ko doxe. Moo tax Sëñ Tuubaa taalibe la xam. Moo tax nee na Yàlla fegal na mboolem sama njaboot gi yépp, mboolem sama taalibe yépp ci lépp lu leen mën a lor ci àddina ak alaaxira. Te it mucc na, ndax ku ma sopp mucc. Wa man hawaani salima kullama yadruhum nag la wax, lépp lu leen mën a lor rek, waqaa xiyaal yi, waqaa fekk na, musal na xiyaal yi sama njaboot, ku ko def allahu Yàlla. Kullama ci lépp loo xam ne yadruhum mën na leen a lor. Ah, te seexatul mu daari xala lépp lu nu mën a lor ci àddina sii ba keroog ñuy dem yomal xiyaam, ak la tàmbalee yomal xiyaam ba bari dëkki kër yam nu féetale, Sëñ Tuubaa nee na lu nu fi lor lu ne Yàlla teggal na ko ci daraje aju gën aju ci Sëriñ Tuubaa. Kon bokk na ci ngëneel yi, doon taalibe Sëriñ Tuubaa dana tax a mucc tey jii ak ëllëg gën a jëm. Ndax li ko waral mooy avant nuy doon taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla bokk na ci critères yi mu doon tànn taalibe Sëriñ Tuubaa yi mooy ku nar a texee di ku ne doo ca bokk, ba noppi itam ku nar a texee ci bokk, bara it ku nar a ñeme Yàlla doo ca bokk. Moo tax taalibe Sëriñ Tuubaa day ragal Yàlla, ndax dafa bokk critères yi ñuy tànne taalibe Sëriñ Tuubaa, ku texe ngay doon, ku ragal Yàlla ngay doon, tey da ngay mucc ci ak texee di. Li xayrin taxa bil muntaqa kulla shishaqa wa yanhu bihi nahwi sahidun wa sotuqa. Képp kuy borom ak texee di du ma jublu ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la ma Yàlla tànnale ñiy texe amu ko ragal Yàlla, te ñi am ragal Yàlla mooy ñi féete kaw ci mbindeef. Inna akramakum indallahi atqaakum. Moo tax day firiwaat lam na woon faaxoo xayrahum ilaa yawmil qiyaama, yéen a kawe ko dul yéen, ndax ku la gën a ragal Yàlla gën la fa Yàlla, te Yàlla dogal na ña ko gën a ragal mu nar a ko, te Yàlla xam nag ñi ko ragal ak ñi ko ragalul, waaye ñim dogal ci seen xol ñu gën koo ragal, noonu la def dongay sëñ bi. Moo tax ñoom dañuy texe àdduna, texe àllaaxira ci aju gin aju ci ndimbalu sëñ bi. Loolu yi góorgóorlu la ñuy yokk ak pas-pas, waaye du tax nu yaasaa goor rek nangam, déedéet. Murit moom àjjana tax ko woon a jóg di. Sëñ Tuubaa minallaahi la wax, ilallaahi ayna muridullaahi, fa Yàlla la nu woo. Moo tax mu ni sax benn murit bu mu sàkku lu dul am ngërëmul Yàlla. Waaw, benn murit bu mu wut, bu mu sàkku xayra rida rahmaani xaysu xasada. Moo tax bu nee la Sëñ Tuubaa defal na la àjjana yi tey ëllëg, nga defee ne da ngaa war a dem tëddi nelaw, comprendre oo. Waaw, lii buuñaa la bu nu sëñ bi defal ci dara jaam. Najjaahumul baaxi minan niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani, kullu muridin bi yeloo si yasxadu wa innahu min al ada mubahadu li kulli man biya taxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Kon texeg taalibe yi moom Sëriñ Tuubaa sunu borom defal nanu ko ci darajey Sëriñ Tuubaa. Moo tax bay boog nu yéene ko murid yi, waaye ne fi rek naan ku la dig àjjana, ku la ko yombalal moo la ko xañ ak nangam sa waay. Àjjana daal ku ko amul mënu koo diggee, da ngay toog. Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla may, mu moom ko te soxlawu ko, may na ko. Yaa ngi dégg, nun àjjana sax taxunoo jóg, ndax nun dañoo fas yéenee doon taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëggal, te taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëggal teg nañ seen bët ci lu dul àjjana, ndax dañoo bëgg a yegg ci Yàlla, ngërëmul Yàlla, am Yàlla, suubu ci Yàlla, seey ci Yàlla, xuus ci Yàlla. Ndax dafa am yegg, am yegg, am yegg. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku yegg ba noppi te am wasiilaw borom ngërëm ni ki nun, ndax noonu am nañ tawfeex gi nag. Sëriñ Béthio Sëriñ Saaliw woo ko ni borom ngërëm yi bis ni tey def naa ko muy seen wasila, ngay seen wasila ci man. Da ngay nuuraat ci Yàlla, Yàlla yëmul fenn, Yàlla la ñuy wut ci sëñ bi ñun, te Yàlla yëmul fenn. Moo tax àjjana loolu ki toog fii sax naan murid yi yombal àjjana ak nangam, kooku daa xamul procès Sëriñ Tuubaa bii, loolu la xamut. Waaye murid moom ku ko fi jafeel àjjana it sa waay li ngay wax da nga ko xamul rek, waaye yooyu moom du kii. Da ngi dégg, du ma ci xuusandi sax, waaye yooyu du kii daal. Kon daal bokk na ci ngëneel yi nu Yàlla defal ci darajay Sëriñ Tuubaa, mooy ku aju ci moom ku nekk da nga mucc ci àddina, ci lépp loo ragal ak lépp loo bëggul, mucc ci alaaxira, te it su borom bind na la ca listum ñay texe, ndax ba mu la nar a lekk texe rek la la boole ci dongay sëñ bi. Xam naa ne sax waxtu waa ngi xaw a kii, kon damay indiwaat baneen, bu ko defee yemale fi jotaay bi ba dellu si, ndax ngëneel yi Yàlla jagleel taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ngëneel yooyu du jeex, waaye liñ ci fas yéenee indi yi xëjul ci benn jotaay. Kon dinaa indiwaat baneen, tëje ko fi ba beneen ba ñëwaat. Kon beneen bi may indi nag mooy bi nga xam ne mag moom loolu rek joroon na ñu dëkkee fecc moom ngir aju gën aju ci sëriñ bi. Mooy Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne aju nga ci man, bokk na ci li Yàlla defal, lii moom moo jaaxal ñëpp, mooy booy génn àddina. Ndax nit ki bi muy génn àddina ak ginnaaw génnam àddina, loola ñàkk gim ñàkk leer kenn, loola tax koo gis fi mu toll nii ma nga tiit ne ñogg rek ngir wallaay yëf yi kiimaan la. Ndax sukuraat, sukuraat da lu yëfi caaxaan. Sukuraat mitti na mitti waaye boo xam ne ku ko dul xalaat sax lu la neex def. Waaye ginnaaw sukuraat, ndax sukuraat mooy ba ñuy rocci ruu gi muy génn ci yaram wi. Nga xam ne borom téere yi boo ko demee dañ la koy misaal banaan la ñu lay fees te deewoo ñoo yam mitti waaye wala moo ko gën a mitti. Ñenn ñi naan ñu lay jam ay ràbbu Jële ko fii, ruccee ko fii moo ko gën a métti. Kenn ku ne ak na nga ko waxee, te ku ne da ngay misaal rek, waaye àggoo ca métti ba. Kon sukuraat lu doy waar la, yal nañ ci Yàlla musal métti waaye sukuraat. Waaye sukuraat mu kenn du ci mucc, waaye métti waaye sukuraat yal nañ ci Yàlla muccal. Waaye bu ruugi rucci ko ci yaram bi itam, faatu ñëw bàmmeel. Te guddi gu njëkk bàmmeel ku ko dul xalaat seen sàmbay neen loo neex defal. Nee naa leen bàmmeel moom bu yëfee normalee sax defin wi rek sérieux wul, moo tax daanaka xel mu dal boo àndut ak Sëñ Tuubaa boo muy tuut da nga am jafe-jafe. Ndax xam nga gasum pax rek ba mu xóot, nu jël ni suul ko ca noona, wetal ko, daal di suul ba mu maase, ñu jëlaat lu toll ni liñ ci def dem bàyyi la fa. Loolu moom bu fekkoon dara du ca topp sax, loolu rek dafa garaaw. Waaw, lu mat di bàyyi xel la. Moo tax ko yóbbu dëggal sa taalibe sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Waaye ginnaaw bàmmeel la fay xew ba keroog bis penc ak ginnaaw bis penc yooyu nag daa am ay garantie yu ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala jox Sëriñ Tuubaa ci képp ku aju ci moom. Nga xam ni condition bi weesuwul rek nga dëggal sa taalibe sa diggante ak Sëriñ Tuubaa. Waaye soo xasee dëggal sa taalibe sa diggante ak Sëriñ Tuubaa, garantie yooyu moom sunu Borom dugal na la ci. Kon bi ki njëkk mooy ma ñëw ki sukuraat gi, ndax sukuraat nag Alxuraan da koo saxal. Dégg nga, wa jaat sakratul mawti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid wa nufixa fi duuri zalika yawmul wahid wa jaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid laqad kunta fi xaflatin min haza fa kasafna anka xitaaka fa basuruka al-yawma hadid falawla isa balagatil hulquuma wa antum hiina isin tansuruun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun. Kalla isa balagati taraqiya wa qiila man raaq wa zanna annahu alfiraaq waltafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma idin almasaaq fala sadaqa wala salle walakin kadaba wa tawalla zumma dahaba ila ahlihi yatamatta awlee laka fa awlee zumma awlee laka fa awlee ayaxsabu al insaanu an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin tumnaa summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwaa fa jaxala minhu zawjayni zakara wal unsa alaysa zaalika bi qaadirin ala an yuhyiyal mawtaa. Te kenn ku ne ak sa degré sukaraat. Gis nga tooñkat ya, walaw tara idi zaalimuun, Alxuraan nee na ñoom boo gisoon is xamaraatal mawti baasitu aydihimu axriju anfusakumul yawma tujzawna azaabal huuni bimaa kuntum taquluuna ala llaahi xayral haqq wa kuntum an ayaati tastakbiruun. Bu ko defee loolu lépp suñu Borom a ngi ciy nettali mbiri sukaraat ak mettit ba. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi gën ñëpp ci hadiis bu wér, Sayyidatuna Aysa nettali ko bi mu ca tollee, wax nañ ni keroog mettit ba metti na bay jeexit ci moom. Waaye nag borom xam-xam yi xamee xam nañ ni la ko tax a metti mooy yërëm xeet wi, ba wax nañ ni sax dafa wàññil xeet wi mettit wi ba bu doon 100 la, 99 la jël, bàyyee noog benn bi nu séddoo ko ngir nan lu tax harisun aleykum bil muminina raufun rahim. Loolu tax Sayyidatuna Aysa nee na àgg na ba naan allahumma ahinni ala sakaratil mawti, yow Yàlla maa ngi la ñaan nga dimbali ma ci mettitu dee, mooy waxtaan wi. Nee na yegg na ba naan inna lil mawti sakaraat, laa ilaha illallah, inna lil mawti sakaraat, di tudd Yàlla di wax ne nekkate dee am na aw wextaan. Kon dee sukuraat da rocc ruu ci yaram day lu métti, lu mat a bàyyi xel. Boo jàngee siira Haraisul Majalis da lay wax ni yonent Yàlla mu Xiisa bi mu ñëwee suñu Borom may ko ci ay mu gisaatam muy dikkil ko faatu. Am na ca gaaña ku ne ko yow daal ñi ngay dekkil ban dee daa yàggut. Waaw, ñi ngay dekkil wa uhyil mawta bi isnillah, ñi ngay dekkil daal ban dee daa yàggut. Kaay ma wan la bàmmeel boo xam ne doomu yonent Yàlla Noox la, bi mu deeg léegi nangami junniy at la, soo ko dekkilee ma xam ne sa dekkil gi wér na. Wax na ne bi mu dikkee fëgg ko keroog bi mu jógee moom saam mu laaj ko mu wax mu tontu dane ko man kat yow mii Yàlla may daraja yi nga man maa dekkil, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla su may deewaat ma bañ a yëg mettit wa, ndax ba fii may waxee yow bi ma deeg léegi wextanu dee dañu gutoon ci man ngir métti gu métti woon. Kon loolu ku ci Yàlla musulul rek doo ci mën a mucc. Kon sukuraata ngoog boo xasee faatu na dugg ci bàmmeel, bàmmeel gën a tee compliqué, ndax ñaari malaaka ya fa ne di laaj mbir ma diggante Munkar ak Nakiir, nga xam ne Yàlla bañ ku ñu maslaa sax moo tax seeni tur far kii mu tudde ko Munkar. Munkar mooy ku kenn xamul, ndax suñu Borom fexe na ba kenn kenn xamu ko. Te xam nga ku kenn xamul moom maslaa moom du yomb comme kenn xamu ko. Keneen ki moom suñu Borom fexe na ba tudde ko Nakiir, mooy ku xamul kenn. Ku kenn xamul ak ku kenn xamul ak ku xamul kenn nag fu nu dajee yor atte ba xam nga ne foofa du yomb. Te yéen suñ tubaab ni wax ci Tasawudu Subaan ni seenum ñàngaay ñoom ñaar malaaka yi sax dañ ciy muslu, ñoom gis leen dong doy na mbugal. Nga dégg ma naan seen kàddu yaa raw dënn ga gën a xumb ci nawet bi, bu ñuy wax seen gémmiñ ferñeent da cay génn ay mbolde la ne yanu bu ñuy dikk. Te bu la gaa yi dencee bu ñu doxee juróom-ñaari jéegu rek ñu daal di tàmbalee dikk moom. Nga dégg seen riir maag seen yëf yëfaan ya. Nga xam ne hadiis Seydina Usmaan ibn Affan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Usmaan nee na isaa faraxa min dafnil mayti, saa yu musaana dencim néew ba noppi, Nee na wa waqafa alayhi, day daal di taxaw daan ne fa xaala istaxfiru li aqikum, jéggalul leen seen mbokk mi, ndax kat fa innahu yusalu al aan wala al aan yasalu, fi ñu toll nii ñi ngi koy laaj. Nga xam ne loolu moom addi saxal na ne ñooñu dañuy laajaate moom. Bu la gaynde lekkoon nga rees ca biiram it danañ la fa fekk laaj la. Ka lab ci géej ga xam nañ bàmmeelam, danañ ko laaj. Suñ borom moo leen may kàttan googu ndax moo leen di liggéeyloo loolu. Kon gis nga bàmmeel laaj yan fay laaj, ku ne da koy préparé, ñu koy jàng ci diine. Moo tax Alxuraan di wax na yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabit fi l xayaati dunya wa fi l axirati wa yudillu llahu zalimina wa yafalu llahu ma yasha. Loolu fi l xayaati dunya wa fi l axirati googu li ëpp ci mufassiroon yi mooy am tontu yu jub ci bàmmeel, ci diggante man rabbuka ja ak man nabiyuka ja ak maa kitaabuka ja ak maa diinuka ja. Kon yooyu ay yëf yëfaan la yoo xam ne yu sax la ci diine ji, te loolu ñëpp a commencé xam. Waaye taalibeb Sëriñ Tubaa bokk na ci jagle yi ko Yàlla jagleel ci darajey Sëriñ Tubaa, te mayewu ko ko lu dul aju gim aju ci Sëriñ Tubaa, su ko dëggalee rek tàbbi ci googu may. Mooy lan? Daa am ca mag ña koo xam ne diggante bii la doon xalaat, sukuraat ak jëlug ruu ak ya ca ajoog bàmmeel ak ginnaaw bàmmeel ak, te loolu mat di xalaat nag wax dëgg Yàlla. Ba yàgg mu bind leetar sëriñ bi ci géej gi di ko ko jàmbat. Sëriñ Tubaa di ko tontu, tontuwaaleel murid yëpp, ndax Sëriñ Tubaa day defee definu Yàlla. Yàlla bari na ci Alxuraan lum nuy leeralal suñu yoon néew ca woon, bu fekkutoon Yàlla mat na. Ndax daa am diggante bum dal, ñaar ñum dal wala kenn kum dal, mu ñëw ci yonent bi, Yàlla di ko indi réponse waxaaleeg ñëpp, daa ne kum dalati. Xam nga xasamiha Allahu xawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila llahi wallahu yasmahu tahawurakuma inna Allaha samihun basir. Allasina yazharuuna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihimu innu ummahatuhumu ila llahi waladnahum wa innahum la yaquluuna munkaran min alqawli wa suura wa inna Allaha la afuwwun ghafur. Wallasina yazharuuna min nisaihim summa yahuuduna lima qaalu fa tahriiru raqabatin min qabli an yatamassa saalikum tuxasuna bihi wala bima ta'maluuna xabiir. Faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamassa faman lam yastati fa it'aamu sittiina miskiina zaalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kaafiriina azaabun aliim. Xam nga ku joteeg soxnaam la, kooka mer ne ko bu ma la naratee xam Yàlla na ma xam sama ndey, wala yaasu billahi taala ci baat bi. Ñu dem ci yonent ba, ndax dem na ba yàgg mu bëgg koo xamaat, mu ne ko yaa ma waxoon lii, ñu war a dem ci yonent bi ngir xool loolu luñ koy attee. Aaya bi dikk wane ni ko waxati lu mel noonu dangaa yara di ko, dañ laa war a yar. Au lieu que mu def ko waxtaanu couple ba, waaye dana yéen allazina, nga xam ne bu fekkoon ni Yàlla matut allazina da ko doon tas ni yëlisim lay doon xanaa, wala boog mu doon kenn sax, waaye ndax xawla lati, waaye dana yéen jullit ñëpp ku ci defati lu ni mel liyey àtte ba mu nangam ak nangam nangam. Loolu nag Sëriñ Tuubaa day defee noonu moom itam. Kii bi mu xalaatee diggante sukuraat ak bàmmeel ak ya ca ajoog yépp di murit, mu jàmbat ko sëriñ bi, bind ko leetar. Sëriñ bi bi mu koy tontu dafa tontuwaaleel murit yépp ci may goo xam ne Yàllaa ko may taalibey Sëriñ Tuubaa yi ci darajey Sëriñ Tuubaa, te tegu ko ci lenn lu dul aju gin aju ci Sëriñ Tuubaa. Mu nangul na ko rek ne ko bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Fa inni xad jaani kitaabukum min Allahi tabaraka wa taala kitaabukum maha ahmalikum min Allahi alxasiisi alalim. Fahlamu ayuha almuriduuna saadiquuna tayaqanu bi annakum min allaaminina xinda xuruji ruuxikum wa xinda kulla ma taqaafoona xinda ruxyatikum wa fi qabrikum. Fahlamu anna almalakayni asailayni yaxrifaani sayqakum an tawajjuhi ilaykum bi sualihima wa salaam. Maa ngi ca mañ moo xatu mubaaraka, ku fa dem da nga ko fa fekk. Sëñ bi daal di tàmbali leetar ba, tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, ne ko na ngeen xam ni kat jóge na ci Yàlla dikkal ma seeni téere yi jëf ak seeni jëf. Alhamdulillah, ndax Yàlla kat dafa wax ni kenn ku ne li ngay jëf defal na ko ci sab téere, kenn ku ci nekk it li ngay jëf ëllëg téere bi yaa ko jàngal sa bopp. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba wa kulla insanin alzamnaahu taa'ira wala wa kulla insanin alzamnaahu taa'ira fi hunuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuura. Waaye ci tawfiixi Yàlla gum nu defal, Sëñ Tuubaa nee suñ téere yi jëf ñun ñu aju ci moom ak sunuy jëf, loolee lépp Yàlla teg na ko ci ay loxoom. Am na ñoo xam ne bi ñu ko firi na dañ ni seen leetar yi ak seen li ngeen di def, waaye li wér te ma jële ko fu wér mooy seen téere yi jëf ak seeni jëf, te loolu kat wax ji li koy mottali moo koy dëggal. Yàlla teg na ko ci samay loxo man Sëriñ Tuubaa. Daan ne ko Yéen mboolem murid saadix yi, ayyuhal muridoona saadixoona, yéen mboolem murid saadix yi, na ngeen am yaqiin, waxuma sax gëm, waaye am leen kóolute ci ne bu seeni ruu di tàqalikook seenu yaram, du ngeen fa gis lu leen naqari, du ngeen ko fa dégg, du ngeen ko fa dund. Loola Yàlla musal na leen ca ci daraja aju gi ngeen aju ci man. Murid saadix yi nag la wax, ayyuhal muridoona saadixoon, sin bee ko bind. Te it fépp foo xam ni ragal ngeen fa lu ngeen ragal, na ngeen xam ni Yàlla dox na seen diggante gis la ngeen ragal ak dégg ko ak dund ko ci daraja aju gi ngeen aju ci man. Loolu Yàlla leen ko defal. Bu ngeen tàqalikook seeni ruu ak seeni yaram ba nopp, wa fii xabrikum, seen biir bàmmeel it du ngeen fa gis lu leen naqari, du ngeen ko fa dégg, du ngeen ko fa dund. La ca gën a garaaw nag mu ni xam leen ni ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, kii tudd Munkar, kii tudd Nakiir, Yàlla xamal na leen sama taalibe yi ba séquñu ak ñoom ab laaj. Lu tax duñ leen laaj? Taalibe yi Sëriñ Tubaa lañ, te Yàlla jagleel na taalibe yi Sëriñ Tubaa yu dëggal ya. Sëriñ Tubaa nangu leen seenu taalibe, Munkar ak Nakiir duñ leen laaj. Loolu Sëriñ bee ko bind nag moom. Nee naa la nag Sëriñ Tubaa da nga koy gëm, bul dugg ci seeka, c'est-à-dire yeeg gars yi di la wax naan ay masala nag nangam ak dama ni Sëriñ Tubaa lu mu bind wér na. Ab taalibe li am solo mooy dëggal sa taalibe te gëm sëñ bi. Sëñ bi dañ koy gëm, dañ koy wóolu. Sëñ Tuubaa nee na taalibeem yim nangul seenug taalibe, ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, Yàlla xàmmee loo na leen ñooña ba séqunu ñoom ab laaj. Annal malakayni asailayni yahrifaani sayqakum xani tawajjuhi ilaykum bi sualihima. Waxi sëñ bi la, kenn taawilu ko, sëñ bi ko wax. Waaw, loolu doy na leen doon gi ngeen doon samay taalibe, doy na Munkar ak Nakiir xam gun ko xam ba tax duñ leen jublu mukk ngir laaj leen. Loolu mbindum sëñ bi la. Lu tax mooy Yàlla dana ko defal ci daraje aju gin aju ci Sëñ Tuubaa. Kon daa bokk ci ngëneeli aju ci Sëñ Tuubaa, sukaraat doo fa gis lu la naqari, doo ko fa dégg. Te déggoon nga mën a wa bin najaati min su'aalin wa xisaab wa sakaraatil mawt rabbi wal xisaab. Sukaraat daa métti, waaye taalibe bi Sëñ Tuubaa du yëg métti du ba bu ak taalibeem wëree. Bàmmeel ak compliqué ga yoonu taalibe bi Sëñ Tuubaa néew ca bu Sëñ Tuubaa nangoo ak taalibeem. Waaye la ca gën a garaaw mooy Sëñ Tuubaa nee na bi ngeen Munkar ak Nakiir yi séqunoo yéen ab laaj, du ngeen leen gis, du ngeen leen dégg, ndax taalibe yi Sëñ Tuubaa ngeen. La ca gën a dee garaaw, Sëñ Tuubaa nee na la tàmbalee na ba ngeen duggee ci seen bàmmeel ba keroog ngeen dugg seeni luusmaa ca àjjana, du ngeen fa gis lu leen naqari benn. Ñaareel ba mooy lépp lu ngeen fa bëgg seen bakkan xen meem ko, loola dong ngeen di gis. Wajjaha rabbiya lahum bilantiha ba'dal mamaati kulla xayrin yustaha. Yooyu ngëneel nag Yàllaa ma ko may man Sëriñ Tubaa, te may ma ko ki sama donga yi. Ku gëm Sëriñ Tubaa nag da ngay gëm loolu, da nga koy wóolu. Kon ngëneeli taalibu Sëriñ Tubaa da caa bokk lii. Kon foofu la ñuy wàccee jotaay bi. Waxtaan wi nag jeexagul, dañoo agsi fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Suñu dikkaatee yeggale ngëneel yi Yàlla jagleel taalibe yi Sëriñ Tubaa yi, te teg ko ci aju gi aju ci Sëriñ Tubaa ci dara jaam ak mbaaxam. Moo tax Yàlla na Sëriñ Tubaa dimbali ba nu doon dëgg dëgg ay taalibe yu dëggal suñu taalibe. Saadiqan fi taxalluqihi jooju muy wax, Yàlla na nu ci dugal. Yàlla na nu dimbali ba nu tàmbalee ci moom, yem ci moom, gëm ko gëm gu wér, wóolu ko, sopp ko, sax ci di ko liggéeyee liggéey bu mu gërëm te nangu ko. Yàlla mun am complexe ci sunu taalibe gii, ndax lépp lu ak taalibe di maye, dëggal sa taalibe doo nga tax nga jot ci. Yàlla na nu ko Sëriñ Tuubaa defal. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu saf fabal sa mbir yi jébbule.